Yàgg seetaan mbapat nga ak ku yàgg bëri mbapat. Liiru, est-ce que mbapat na?
Waa, Liiru mbapat na, waaw.
Yow bi nga nekk xale, yaa ngi nekk xale di ko seetaan muy bëri.
Waaw, boobu maa ngi nekk booy di ko seetaan. Boobu mbapatu kii, mbapatu Père Balla yi mu doon tëgg fii nii ci bayal bi.
Ay ñaataat yooyu nga waroon am boobu di ko xàmmee?
Non, boobu ndax man moom, ndax dëgg Yàlla, damaa teel a bëgg làmb. Ndax boo xoolee ñun suñu gox bi ñu nekk nii, dañoo dund làmb. Ndax boo xoolee Père Alioune Seye, Père Balla, mbapat yi doon am fii nii ci la marché pënd bi. Ñun dañ doon dem foofu, looloo taxoon ñu gën a bëgg mbapat.
Boobu xale bu ndaw nga yow.
Waaw, boobu booy.
Liiru mu ngi doon toj ci làmb jamono jooju.
Waaw, Liiru mi ngi doon toj, mi ngi doon toj bu baax kay, waaw, mi ngi doon toj.
Nga ne yow boobu, nga ne ñaataat yooyu nga am?
Boobu maa ngi am, ma xool, boobu est-ce que am may 15 ans xaw ma.
Yow ban année nga? 80, 82, 83?
80, 80 laa.
80 nga.
Waaw.
Waaye naka nga mën a nekkee 80, Liiru nekk 80? Moom Liiru nee na 80 la, wala Liiru dañuy dóor nii rek?
Non, ah, Liiru, ah, Liiru.
Liiru kon ay 70 yooyu la.
Non, Liiru du 70, Liiru 79 la, Liiru 79 la.
Munul nekk.
Liiru 79 la.
Yow kay wax nga ba pare.
Non boys, non, sans blague nag, barki Alxuraan karim, Liiru du mag. Seydina Mohamed laa la waat.
Waaw, bul waat ci atu Liiru, bu ci waat. Yow xale nga bi nga koy seetaan muy toj mbapat. 15 ans nga am.
Mais Liiru morom alam la. Liiru morom alam la.
Non, non, Liiru yow, non, non, Liiru munoo leen maase nga nekk xale di ko seetaan. Non, Liiru.
Liiru wax Liiru nga ma bëgg a dugal.
Maguette Seck rakku Liiru la, nee na Liiru am na 48 ans. Ma wax ko Liiru.
Non.
Liiru ne ma ne
Non, non, day mbara kon âgé na, kon génn nañ ko làmb ju yàgg.
Waaye gars yi
Maa ngi Seck sa waxul kii, Lamine moo ko poussé pour wax. Xam nga Lamine moom seytaane la ci journaliste yi, seytaane la bokk.
Mais yow li nga wax ni dafa leer. Xam nga man ñëwuma rek laaj la Liiru ñaata at la am, dama la def benn par benn. Waaw, dama la wax nga dem bi ngay nekk xale am ay 15 ans ngay seetaan Liiru muy toj mbapat. Mais boobu moom ay ñaata at la am te yow 80 nga.
Non, boobu yo xam nga Liiru mën na ma magee 2 ans, mën na ma magee un an, mais xaw ma exact li atam, mais barki Seydina Ahmed, Liiru du mag.
Eh, mais Liiru ñëw nga de, Liiru, Liiru, eh Liiru, eh Liiru. Liiru Jaañ ñëw na.
Sama mag, ziar naa nga.
Eh Liiru.
Bës te nga maa bañ a.
Liiru, xaaral mu dugal la Liiru. Non, Liiru, Liiru, yow dama laa namm. Liiru am na officiel, am na compte officiel Instagram, na ñëpp abonné wu ci compte Liiru Jaan, na ñëpp abonné wu, na ñëpp abonné wu compte Liiru Jaan, na ñëpp abonné wu compte Liiru Jaan Instagram bi, na ñëpp abonné wu compte Liiru Jaan. Ay Liiru doon sama xarit, sama doomu ndey.
Waaw, loolu Yàlla ko, waaye Bës, sama rakk ji bu ko dagg, dama doon nuyoo rek, sama rakk la, sama xarit la, continuer ak moom, waxtaan ak moom, waxtaan ngeen waxtaan
damay yokk beneen heure, damay yokk beneen heure ci live bi parce que li ma war a waxtaan dafa bari. Moom kàngam la, dictionnaire la.
Bës.
Waaw.
Bës.
Waaw.
Bës, sama rakk nga invité, sama xarit, sama doomu ndey. Continuer ak moom ngeen waxtaan, dama doon nuyoo rek, Bës.
Non, non, non.
Bës, maa ngi lay ziar, sama rakk la.
Man dama laa namm Liiru, dama laa namm sànq booy naar.
Waaw,
dugg fi. Waaw, déglu rek.
Continuer ak sama rakk ji kon.
Waaw, déglu rek Liiru.
Continuer ak sama rakk.
Waaw Liiru, déglu ma.
Ah.
Booy naar dugg fi.
Waaw, waxal.
Wax bu rafet ne yéen ñaar ay xarit ngeen. Sànq dafa am erreur rek, mais ay xarit ngeen yéen ñaar, macha Allah. Loolu kontaan naa.
Non. Non, non, jubóo nañu, jël na ma ci suuf, jël na ma ci suuf, jubóo nañu, erreur la woon, jubóo nañu.
Kontaan.
Boy Naar, jubóo nañu.
Maa leen doon seetaan en direct, mais kontaan naa, macha Allah. Mais Liiru.
Waaw, jubóo nañu, jeex na. Boy Naar, jubóo nañu, jubóo nañu.
Alioune Seye 2 daf la seedeel seedeel bu rafet.
Waaw.
Nee na bi muy nekk xale la lay seetaan mbapat, ngay def lu rëy ci mbapat yi.
Dëgg la.
Ngay def lu rëy ci mbapat.
Kooku champion la.
Moom yàgg na Yàgg na laa topp ci mbapat.
Alioune Seye champion la. Waaw.
Yàgg na laa topp ci mbapat.
Dëgg la.
Boobu xanaa yaa leen yar ñoom.
Ah, nga ne?
Ñoom Alioune Seye 2 yaa leen yar.
Alioune Seye sama rakk la. Maag Magam la woon alam ndaa.
Yaa ko yar.
Sama rakk la, maa ko yar kay. Ñoom ñëpp maa leen yar. Muy Alioune Seye yoo, Balla Gaye yoo, Lac de Guiers, ñoom ñëpp samay rakk la, maa leen yar.
Alioune Seye ban année la?
Alioune Seye, ma xool, man nag xam nga damaa jàngul, damay bañ a wax erreur ndax sama rakk ji defoon na ko fan yee passé.
Ay ñaataat nga ko magee yooyu? Ay ñaataat nga ko magee?
Alioune Seye normalement li ma ko magee war na mat ay 5 ans wala mu ëpp ko, ah. Waaw, looy de.
Alioune Seye 1900.
Waaw, looy ree Beuz? Xam nga Beuz, lii moo may jaxase ak yow. Yow xam nga Beuz, yow gis nga yow. Barki sëñ Bamba, li ma lay bañ a wax naa la ko. Yow Beuz, yow saytaane nga yow. Wóor na Yàlla Beuz saytaane nga. Yow looy ree? Yaa ma laaj fay looy ree? Yow bett nga ma trop. Yow ma yaakaar ni yow patron du nekk saytaane, waaye nekk de patron Lutte TV saytaane la.
Mais
Yaa ma laaj fay di ree, looy ree?
Alioune Seye 2 80 la, 80.
Quatre ah? Lan mooy 80? Alioune Seye, lan mooy 80?
Alioune Seye 2 1980 la judd.
Lan mooy 80?
Alioune Seye 2 1980 la judd, 1980.
Lan mooy 1980?
Alioune Seye.
Alioune Seye maa ko mag. Alioune Seye sama tofo la, ndax maa magam la. Alioune Seye sama tofo la. Maa magam la woon alam ndaa.
Ñaata at nga ko magee? Ñaata at nga ko magee? Ñaata at nga ko magee?
Beuz, man jànguma, bul ma dugal ma wax lu ma war a wax fii. Bàyyi si affaire yi ngay def. Yow Beuz, gis nga maa lay bëgg a ragal léegi ah.
Damay laajte.
Wóor na Yàlla maa lay bëgg a nga ne.
Mais 5 ans nga ko magee wala mu ëpp ko quoi.
Xawma, Yàllaa xam, man xawma. Alioune Seye sama rakk la daal, sama rakk la. Yow rek maa bëgg a dugal, bàyyi si yi ngay def waaye yow sama gaayen nga, wóor na Yàlla yow. Sama gaayen nga, bàyyi si affaire yi ngay def.
Mais dañuy Mais dañuy waxtaan, lii waxtaan la, xam nga dafa am solo.
Waaw, waxtaan la, waaye bul ma laaj ci yooyu, man jànguma, bul ma indi problème, xawma bi loolu ngay wax.
Mais loolu ay Mais non, xam nga yow, xam naa xamuloo sa at, yow xamuloo sa at, xam nga loolu day am yenn
Bul ma indi problème. Waaw merci, xaw ma sama at. Waa jërëjëf, xaw ma sama at. Waa merci, jërëjëf.
Yow loolu day am, loolu day am yenn saa yi nit ko xamul atam. Léegi moo tax Pour dama lay jàppale.
Waa Beuz baax na. Waa léegi continuer ak Alioune Seye. Beuz, continuer ak Alioune Seye.
Dama lay jàppale. Dama lay jàppale pour nga xamaat sa at.
Continuer ak Alioune
Dama lay jàppale pour nga xamaat sa at.
Waa Waa garaaw
Léegi yow comme yow Alioune Seye 2 80 la te 5 ans nga ko magee, yow ay 75. Est-ce que Maguette Seck lu mu wax noonu du dëgg? 72 boobu noonu, est-ce que du dëgg?
Beuz, bàyyi sa affaire yi ngay def waaye bu ma indi problème.
Mais
Léegi xam nga lu ma bëgg. Yaa ak Alioune Seye continuer leen seen waxtaan, ma déglu leen, ma seetaan leen, continuer leen seen waxtaan yaa ak Alioune Seye, ndax xam naa da nga maa bëgg a dugal, da nga maa bëgg a wax loolu lu ma war a wax.
Mais yow léegi bàyyi nga bëree, yow yaa ngi États-Unis, macha Allah, alhamdulilah. Ay ñoom Batika ñoom Batika di la sonal.
Barki Serigne Saliou Mbacke, man bàyyiwuma bëre, man maa ngi ñëw Sénégal, su ma ñëwee damay bëre, su ma ñëwee Sénégal damay bëre, man damay bëre de.
Non, état bi ngay indi moom xajul ci Batika.
Non, xam nga non, il faut ma tëj ci làmmiñam, kooku dafa soxor, dafa bon, dafa iñaan. Waaw wuy ma, bu fi indi problème, continuer ak Alioune Seye, bàyyi mbaay la nga continuer ak Alioune Seye.
Mais moom nee na jubóo ngeen. Non, Alioune Seye moom laay ñëw jël léegi parce que live bi 3 minutes a ci des, damay reprendre ak Alioune Seye 2 su ma reprendre live bi 3 minutes a ci des. Mais bàyyi ma jeexal la 3 minutes.
Waa léegi damaa bëgg nga continuer ak Alioune Seye, damaa bëgg nga continuer ak Alioune Seye.
Moom laay continuer, xam nga, mais mënu ma la couper di ko jël 3 minutes di reprendre ak moom, damay continuer ak moom après 3 minutes laa lay bàyyi nga jeexal, ma waxtaan ak Alioune Seye parce que Alioune Seye bibliothèque la. Daf may wax lu bari, mais yow état bi ngay indi.
Non, Ndaanaan kullu fadlin la, ndaanaan kullu fadlin la.
Alioune Seye nee na ma Alioune Seye nee na ma Batika daan na Modou Lo mbapat.
Ndaanaan kullu fadlin la. Kan? Mu ne kan daan na Modou Lo?
Batika daan Batika daan na
Yow bu ma waxi Batika, waaye na ma dimbale Batika. Batika yow xool bu ma wax waxi Batika, Batika ni ma dimbale, ku soxor, ku iñaan, ku bon kooku. Batika daf Batika baaxul guddi, baaxul bëccëg. Moom tànk bi baaxul, Batika tànkam baaxul.
Mais baalu na la
Batika ba muy nekk mbër du léegi, nekkatul mbër.
Mais baalu na la
Batika nekkatul mbër, ba muy nekk mbër du léegi, léegi handicapé la, léegi handicapé la.
Liiru ba yaa ngi toj de liiru ci weeru koor gi, Batika baalu na la àq.
Batika handicapé la, tànk bi baaxul, tànk bi baaxul, bopp bi baaxul. Bi ko la déggee dóore mu xëm ba léegi dafa am problème bopp.
Mais yow loo xalaat ci CNG ak kii yi, âge de la retraite, CNG, âge de la retraite, est-ce que loolu.
Baax na.
Âge de la
Baax na, doy na. 45 ans ku ko bëre doy na, baax na. 45 ans baax na.
Est-ce que du loolu moo tax mbër yu bëri di wàññi seen ay at?
Amul wàññi at de, ku fi wàññi sa at mu feeñ, ku fi wàññi sa at mu feeñ fii, ku fi wàññi sa at mu feeñ fii, ku fi def jugement mu feeñ.
Yow ñaata at nga am?
Ñi def jugement yëpp feeñ na leen seen ah.
Yow ñaata at nga am?
Ñi def jugement yëpp seen at a ngi feeñ, mi ngi feeñ, ku def jugement sa at feeñ.
Yow ñaata at nga am?
Man 40 ans laa am 2020, 40 ans.
Waaw, macha 80 nga judd, yow de doo juum ci sa at.
40 ans laa am, non, xam naa ko.
Da ngaa teel a bëri, da ngaa teel a bëri, da ngaa teel a bëri, mais xale.
40 ans laa am. Voilà, damaa teel ba pare ma xamal la lan avec Beuz.
Waaw.
Beuz, xanaa xamoo man accident bi moo tax gars yi, accident bi moo waral coow li yëpp yëpp yëpp. Man sama mag sama.
Billaay wax nga dëgg, billaay wax nga dëgg.
Barke Cheikh Ahmadou Bamba, sama mag soo ko gisee, billahi wallahi taala, su ne la kii sama grand frère, da nga naan déedéet. Sant Yàlla moo war a jaam.
Yow ku lay yeb accident bi la lay yebee.
Beuz nan sant Yàlla.
Ku lay yeb accident bi la lay yebee.
Waaw laa Ku ma yeb accident bee tax nga yeb ma très bien. Beuz, yow xam nga yow sama waay nga, waaye da ngay déglu ne léeg-léeg.
Non, mbër nga, man yaay sama mbër.
Yow sama waay nga.
Dafa dugg fii, ma ne ko man.
Dëgg la, man maay sa mbër, xam naa loolu, ndax ba may bëre Gàmbi, ba may bëre Gàmbi, gis naa ni nga ma taxawoo, ndax sur woon ak yow combat ba doo am Gàmbi.
Waaw.
Su dul woon ak yow combat ba doo am Gambie.
Waaw, yaay sama mbër de.
Ki mooy patron Lutte TV.
Parce que boobu daf ma wóoroon ni victoire bi da nga koy am keroog. Ndax li nga ji promoteur bi.
Waaw.
Waaw, wulli nekk Sénégal ni du ñëw bëri si daw.
Waaw.
Ba bés ba mu soog a ñëw. Ñun lépp mën nañ koo wax.
Buzz, Buzz, yow xam nga lépp. Buzz, xam nga lépp, dara ump la ci.
Yow ku baax nga, nit ku baax nga, yaa baax, yaa gore.
Maa baax, maa gore. Buzz, yow yaa baax, yaa gore. Buzz, Buzz.
Eh, live bi jeex na, xaaral ma reprendre ak Alioune Seye 2, temps bi jeex na.
Waaw, wuy ma. Wuy lay waxal, dama lay wax benn affaire.
Liiru kontaan ci Waaw.
Ma ne.
Waaw.
Ma ne.
Waaw.
Sama waa kër gi ma nekk, maa ngi leen di gërëm, di leen sant, Buzz.
Temps bi jeex na.
Ndax Buzz, Amérique.